Aouzu billahi min asheytaani rajimi. Bismillahi arrahmani arrahimi. Wa inni auzuha bika wa zurriyataha min asheytaani rajimi. Rabbi auzu bika min hamazati sayatini wa auzu bika rabbi an yaxduruuni. Alhamdulillahi wa salla abada ala allati bihi lana huda bada, sayidina Muhammadin wal ali wa sahbihi zawin nawalil wali. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen ñi nga xam ne yéenay safoo sunu chaîne bii di Diwane TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen jaajëfal ci topp ngeen ñuy topp ci saa su nekk. Mbokk yi, ñi nga wax ne yow mi nga xam ne gan nga chaîne bi, na nga abonné tey partage vidéo yi, mooy tax vidéo bu ñu dugal nga mën koo jot. Waaye di fàttali mbokk yi nga xamante ne bii ñoo bëgg a yëngu ci leneen, lu mel ni nga bëgganteeg nit ay mbiram dëgër, wala ngay bëgg palaas, wala nga bëgg ubbeeku, wala nga bëgg ndombal tànk, incha allahu rabbi sunu borom mën naa dogal buñ ci jokkoo loolu lépp sa aajo fajo, incha allahu rabbi. Mi nga xam ne da nga bëgg kaaraange wala nga bëgg bayre, incha allahu rabbi, surtout bayre jigéen ñi bari na ñu koy laaj, waaye incha allah ñi ngi waaj ndomba yoo xam ni dañ koy liggéey spécial ngir bayre jigéen. Buñ paree dinañ leen ko wax, incha allahu rabbi, ngir képp koo xam ne bëggati nga ko mu gën a yomb ci yow, incha allah. Ok, ñu ko baaxee def saa su nekk, mbokk yi, tey ñu indi leen secret bu am doole lool. Ku nekk xam na ni faatixatul kitaab moom mooy lépp, te lépp loo gis ñaar ubbeeku ko baax na lool. Mbokk yi, yow mi nga xam danga am aajo bu mu mën a doon ba ub sa bopp, mu doon aajo bu rëy, moo xam loo mën a bëgg, nu aajo ja man di toll, lii may bëgg wax àttan na ko, xëyul sax ci aajo. Te képp koo xam ne yaa ngi koy sikk sàkka, na nga ko def, incha allah rabbi. Dangay dem ci barab bu wéet, nga jàng faatixatul kitaab ba mu jeex tàkk, faatixa ba mu jeex 1000 yoon, 1000 fois moom koy jàng, nga fas sa aajo joojee, incha allahu rabbi. Waaye nag bu nu koy wax day ànd ak yéene ju sell, laab, sol lu sell, saw yaram itam laab, nga wéet fi barab yow dongo, nga sikkar faatixa 1000 yoon, nga fas sa aajo, incha allahu rabbi. Na nga ko bëggee suñu borom dana la ko defalee noonu lu kay njortu, bu neexee suñu borom ca kàttanam ga ak barke faatixatul kitaab. Kon ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax, di wax ne ngeen wéy di abonné chaîne bi tey partage vidéo yi, te xam ne ñun ak yéen lépp lu jariñ jullit ci lépp di bàyyi ko nag ci alxuraanul karim ak xam-xam yi mag ñi, fas yéene ko ànd ak yéen ngir jotal leen ko. Waaye ñu ngi leen di jaajëfal bu baax ci topp ngeen ñuy topp ak ñi nga xam dañ ñuy woo. Am na ñoo xam ne bàyyi ko nañ fan dëkk ñëw ba fii ñu nekk seet si ñu. Loolu couleur rek la. Yàlla na suñu borom fay leen yiw te defal leen jàmm te defal nu ko, barke alxuraanul karim. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.